Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Aoudu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Yéen a ngi ak La Tribune de l'imam Kanté, mu si ànd ak Pape Cheikh Sylla. Imam, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mais bég encore une fois, alhamdulilah, oui.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Di sant borom bi subhanahu wa taala, di kontaan encore feggoog yow ci plateau bi pour dugg ci waxtaan bi.
Enseignement d'Achoura, loolu la ñuy waxtaanee bile yoon. Dinañ dugg ci jeunesse bi ak interprétation yi jël ci enseignement yi ak lu ñu mën a téye sax ci Firawna ci boppam ak li Yàlla def kemtaan bàyyi fi yaramam bi, ku nekk mën ko dem xool yi ba léegi. Et puis ñëw sur les pratiques d'Achoura chez les musulmans, particulièrement ici au Sénégal et dans le monde, pourquoi pas. Kon imam, mais waxtaan wi weesu, fi ñu jeexalee dafa amoon solo. Da nga doon wax ci ñu ngi 1448, waru doon loo xamante ni rek problème mu date la, dafa am ci war a jàngee ci wàllu temps. Nga insisté woon ci ay yu nekk ci Suratul Munafiqun.
Boo jëlee ay nga xam ne ci mujjantal Suratul Munafiqun, daf ñuy delloo ci jàngat bi wér, parce que sunu borom subhanahu wa taala bi bind temps bi abal ñu ko, lum ñu ci wax rek war nañ ko ci wóolu, war a jàpp ne dëgg la. Alors que buñ ci toppee sunu gisunu bopp, sunu xalaatinu bopp, temps bi daf ñuy nax. Kon aaya bi lim ñuy wax mën na ci jëlee lu bëree bëri, mais surtout nag, surtout boo gisee ci aaya bi min qabl, min qabl, c'est très important. Avant na ngeen taxawee lu baax balaa faatu di ñëw. Kon min qabl boobu, c'est extrêmement important, c'est décisif. Loolu mooy kan boo caaxaanee sa temps rek ba faatu bett la rek, perte nga. Yàlla na ci Yàlla musal. Et li koy prouver encore mooy suite verset bi, mooy ki nga xam ne dafa sàggane temps ba faatu ñëw, day nekk mbetteel ci moom, mu mel ne nag kuy doog ximilu ko. Mu ne borom bi: lawla axartani ila ajalin qarib. Mu ne borom bi: est-ce que doo ma dollil tuuti temps? Mais tontu bi tontu bu wow koŋ la, parce que Yàlla dafa bind benn loi. Bakkan bu nekk mu bind benn loi ne la lii ngay dund, lii ngay noyyi, sa dernière molécule d'oxygène bu ngay noyyi bu jotee jeex na, duñ la ci dollil benn molécule, da ngay faatu. Moo tax borom bi tontu ne wala yu axira llahu nafsan ida jaa ajaluha. Donc le concept de ajal, gis nga, min qabl, avant, c'est important. Kon avertissement la. Ko am ne nañ la moytul balaa, kon war nga ci bàyyi xel. Beneen bi mooy concept ajal, mooy le terme qui est fixé. Ku nekk suñu Yàlla fixé na le terme, te bis bu nekk nga gis ne nit ñi ku ci sa terme jot nga dem, du dëgg? Kon loolu du ay gént, du loo xam ni da nga koy jéem a vérifier, yaa ngi koy gis. Waaw, ku la ëpp xam-xam, ku la ëpp doole, ku la ëpp koom, ku la ëpp pouvoir, nga gis termam bu jotee nga gis mu dem. Kon loolu jarul ñu la koy prouver. Kon Alquran daf la koy jox comme pédagogie, ne la lii du ay gént, du ay il paraît que. Ah, léegi mu ne la nag wala yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha. Mu ne sa délai bu jotee, terme bi Yàlla bind, borom bi nee na du ma la defal rallonge, te fekk yaa ngi bëgg rallonge. Gis nga rallonge boobu, ay mën nga ko gis ci Alquran à trois niveaux. Bii kan lay waxal? Ki nga xam ni faatoogul, mais faatu ñëw na, xam ne day faatu. C'est-à-dire nit ki dina toll foo xam ni Alquran moo ñuy jox information yooyu. Mooy yi may wax souvent naan yéen sa salam yooyu information mënu ko xamal boppam, parce que ku faatoogul mënoo xam kuy faatu lu muy dund. Te Alquran daf koy nettali ko, loolu mënu jógee ci Yonent bi. Faatoogul. Ah, je pense faatoogul bi Alquran di wàcc. Kon lu mu lay wax ci affaire faatu rek, wax yow ko wax, mais mënu ko xamal boppam. Yéen sa salam kon ay Alquran bi ñëw ne ku nar a dem bay faatu te fekk da nga sàggane woon sa temps, da ngay wax sunu borom may ma rallonge, borom bi bañal la ko, parce que abaloon na la temps nga bañ ko jëfandikoo. Kooku benn niveau la, mooy ki nga xam ni faatoogul mais xam na ni day faatu. C'est-à-dire nit ki dina toll foo xam ne moom day xam ne day faatu. Ñi ko wër ñëpp mën nañ ko bañ a xam, mais moom day xam ne day faatu. Léegi beneen bi mooy ki nga xam ni mi ngi ci barzax. Xam nga barzax mooy diggante faatu ak dekki. Loolu mooy barzax. Bu ci sonn torop nag doo xam lan la. Bu ci sonn doo xam lan la, mais mooy diggante faatu ak dekki. Barzax boobu, xaal boobu boo ci nekkee foofu tam, Alquran nettali na ni ki nekk foofu tamit day wax borom bi na ko génnee barzax, may ko mu ñëwaat àdduna pour jëf lu baax.
Te toujours pour jëf lu baax la.
Toujours pour jëf lu baax.
Kon reconnaître na ni perte na occasion jëf lu baax, parce que jëf lu baax lay réclamer. D'ailleurs xoola ki nekk barzax ni loolu lay wax, danaan: rabbi irji'un la'alli a'malu saalihan fii ma tarakt. Yow sa borom, may ma ma dellu, la'alli a'malu saalihan, amalun saalih, c'est la bonne œuvre, may ma ma dellu ndax ma jëf lu baax.
Mais justement, finalement loolu la Yàlla nee na ñëpp a perte ba mu des ñi nga xamante ni amanu wa amilu salihat. Ñaar yooyu la. Mais foofu jar na taxaw ah.
Jar na taxaw, c'est-à-dire lépp loo def loo xam ne du jëf ju baax rek, accident la, loo war a gaaw corriger la, c'est pas la vocation.
Alladina amanu mooy ñan?
Ñi gëm.
Gëm bu sell, bu raxul dara.
Gëm bu wér.
Wa amilu salihat.
Gëm bi du wér nag tant que àndul ak ay jëf yu war a ànd ak li nga gëm li mu laaj.
Te borom bi moom nee na ñëpp a perte ba mu des ñooñu.
Ba mu des ñooñu. C'est-à-dire que kon temps bi moo nekkoon encore l'enjeu crucial, mooy que su fekkee ni gëm nga dëgg borom bi subhanahu wa taala, xam nga ni temps bi moo ko bind, xam nga ni temps bi daf la ko abal parce que sa terme dina ñëw, xam nga ni di nga dekki bis penc mu laaj la noo jëfandikoo sa temps. Kon kooku jëf lu baax rek moo fi des. Leneen loo fi jëf, erreur la, loo war a rëccu la, loo war a tuub la, mais bokkul ci li nga xam ni moo lëkkaloo ak ngëm li mu laaj. Kon exigence su foi toujours mooy la bonne action. Moo tax toujours nga gis Alquran di associer la foi et la bonne œuvre. Donc ay gëm naa Yàlla ba pare bëgg a dundee nu mu la neexee, ñaar yooyu àndul, c'est pas cohérent.
C'est pas cohérent. Nit lu mu gëm mu feeñ si moom. Ok, ñu ngi ci Ashura kon, mais temps boobu ñuy wax, boo xoolee calendrier bu musulman yi, dafay am une dizaine de jours wala 11 jours yoo xamante ni daanaka dafay manqué ci yenn période yi par rapport ak calendrier solaire bi. Ba tax na yenn saay mën nga am 40 ans buñ ko jàppee ci calendrier grégorien, fekk am nga 42 ans.
Ci calendrier lunaire.
Waaw.
C'est normal.
Loolu tamit dañ ciy bàyyi xel.
Waaw.
Wala détail la.
Waaw, c'est pas méchant. C'est pas méchant, mais li am solo daal mooy justement nga xam ni le temps s'écoule et il est irréversible. Loolu moo ci am solo. La preuve, kooku di rëccu naan nañ ma maye temps. Loolu la xawoon a bàyyi xel, loolu la xawoon a fàtte. Dafa yaakaaroon ni chaque fois rek dina mën a am temps. Léegi nag, en tout cas man personnellement nii, waxuma ko pour dara, mais juste pour exemple, surtout pour jeunes yi ñuy déglu. Man de personnellement, man fu nekk nii, chaque jour man damay jàpp ne aw ma temps, te loolu dimbali na ma trop. Damay jàpp ne aw ma temps.
Day tax nga dem ci farata.
Waaye.
Day tax nga dem ci li ëpp solo.
Man de loolu mi ngi may dimbali bu baax man.
Parce que kuñ fi teg kuñ fi ne kuñ fi ne tey ngay
Xaw ma keneen. Mais chaque jour damay jàpp ne aw ma temps. Su ma juglee fajar ba pare, man dama naan aw ma temps. Su ko defee du ma bëgg dugg ci dara loo xam ni vraiment Perte temps lay doon.
Amul njariñ.
Te mais en même temps, Pape Cheikh, il faut faire attention, du rek perte temps. Parce que bu doon perte temps rek mooy 2 heures temps yëpp nii, 8 heures ba 10 heures defuma dara. Mais le problème mooy que ni bis penc 2 heures temps yooyu dañ la ci laaj en fait lan nga ci defoon. Nga ne defuma ci dara, ñu ne loo ci defoon? Da nga doon nelaw wala da nga génnoon di xeex wala da nga fa nekkoon di jëw wala lan? Kon foog nga wax nan nga jëfandikoo waxtu bi, parce que Yàlla moo ko bind. Xam kan moo sañ a wax ni man wala sama maam moo bind temps bi?
Reddition des comptes lay doon.
Moo bind jant bi ak weer bi ba ñu mën a am temps. Kon loolu nag, borom bi dafa ne la maa la consacré le temps, mu gàtt mu gudd, may naa la 20 ans wala 30 ans wala et cetera, mais temps bi nan nga ko jëfandikoo, c'est la question fondamentale bi nga xam ne jullit bi su koy posé boppam chaque jour, day xam ne kon amul temps bu muy perdre. Te liñ jublu ñun ci temps bu muy perdre mooy temps boo xam ni defu ci lu Yàlla gërëm.
Am na
Mais loolu lu yaatu la, du rek parce que mi ngi julli wala mi ngi yor kurusam wala mi ngi ni ñu koy waxatee jàng Alquran.
Am na benn duwaa bu yoon jàngale
Au sens large, la bonne action au sens large.
Boo xamante ni daf la jàngal saa yoo jullee ba pare nga tari ko. Am na ñu bari ñoo xamante ni dañ ci définir les objectifs du jour, bi muy waxee ne Yàlla may ma ilman nafian, rizqan tayiban, amalan mutaqabbalan. Mu ne ñett yooyu ñoom ñoo war a doon say objectif: xam-xam buy jariñ, wërsëg bu lew ak jëf ju Yàlla di valider.
Ah oui, c'est une très bonne compréhension. Loolu pédagogie bu am solo la, kooku jeunes yëpp.
Moo war a tax jóg nit ki bu fi jógee fajar, loolu la war a wut ci journée bi.
Mais parfaitement. Te loolu mooy wutale nit ki ak mala, parce que nit ki war na am objectif yoo xam ne justement yu mel noonu nga xam ni da koy wutale ak mala bi nga xam ni moom amul objectif, instinct la am.
Ok, xam-xam buy jariñ, ilman naafi'an, rizqan tayyiban, wërsëg bu teey, bu dagan.
Kon su ko defee Bu ko defee, chaque fois yaa ngi wut dolleeku xam-xam, yaa ngi wut wërsëg bu la lew.
amalan mutaqabbalan.
Doo tayal, doo yaafuus, doo ne non, après naa toog muy dox, wala après na gaa yi lijjanti jox ma, wala naa détourné. Da ngay dem ñaq. Lu mu bu tuutee, barke bi moo ci am solo.
Ba pare yaa ngi sàmmonte.
Moo tax islam xamul sous métier. Islam lu mu xam mooy métier bu araam, mais xamul sous métier. Tant que métier bu dagan la rek, Yàlla bar def na ci barke. Beneen bi nag léegi.
Nga sàmmonte.
Amalan mutaqabbalan mooy.
Voilà, jëf ju Yàlla nangu.
Jëf ju Yàlla
Tout le temps ngay xool intention bi.
Te jëf ju Yàlla nangu nag du lu woyof de, parce que intention bi nga wut ci Yàlla ba pare mu nekk jëf joo xam ne effectivement jëf bu rafet la.
Góor gi waxoon na ma ko.
Fu ñu ko nettalee rek nga xam ne lu rafet
Nee na ma boo bëggee dégg diine, del bàyyi xel duwaay yonent bi saas lam joxe. Tout le temps daf ci ànd ak benn sagesse bu
Programme moo ci ànd, voilà, day amaale programme, day amaale programme. Waaw, xoolal comme ñett yooyu nga wax te même souvent dama koy faral di wax, dama ne par exemple xoolal nuyoo l'islam programme la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu programme la. Parce que ku la ñaanal jàmm, du rek nuyoo, mais ñaan la. Programme la. Jàmm, salaam, rahma, yërmande Yàlla ak baraka. Ah, lu fi des? Ku la wax loolu kay wax na la lépp.
Bu ci tegee di la saaga wala mu wax la wax ju ñagas de, mooy xamul lu mu la wax.
Xamul li nga ko wax. Programme dëgg la, programme de vie la. Donc c'est important jullit yi xam loolu, xam kon temps ni mu amee solo. Suñ ko xamee woon noonu, tey suñu dëkk yi ak ñun ni ñuy doxalee du demee nii. Bi maanaa tey xoolal fu nekk nii, perte temps, ce que j'appelle le ratez-vous sénégalais. Moi, je parle pas de rendez-vous sénégalais, je parle de ratez-vous sénégalais. On se rate tout le temps. Je parle de ratez-vous sénégalais.
Et puis li mu gën a métti mooy dans ce pays on prend ton temps comme ça quoi.
doo ñëw Waaw, voilà.
Dañ lay convoqué ne la ñëwal 8 heures, ñoom ñu ngi programmé, ok, 8 heures la ñu war a jóg pour sangu.
Voilà, boo leen ne foo toll, ñu ne maa ngi ci yoon bi. Bon, maa ngi ci yoon boo xam doo xam mukk kañ la egsi. Donc soo xamoon ne temps bi, chaque seconde am na valeur. Moo tax islam dafa la ko defal ba nga xam ni chaque seconde mun nga ci am ngërëmu Yàlla. Te fekk c'est pas forcément bu waxtu julli jotee nga julli sa julli, effectivement looloo ngi nga def sa azkar, et cetera, et cetera. Mais yeneen waxtu yëpp mën nga koo def jaamu Yàlla. Parce que bu fekkee ni jëf nga ci loo xam ne lu Yàlla gërëm la rek, dem seeti kenn ku feebar, jaamu Yàlla, fekkee intention bi tam mooy loolu. Dem jubóolu ñaari nit yu xuloo woon te nga seq kook ñoom, yaa ngi la nga cay dox sonn ci. Jaamu Yàlla, et cetera, et cetera. Médecin nga, ñëw à l'heure sa liggéey, recevoir les clients, jaamu Yàlla. Enseignant nga, et cetera, sa métier bu mën a doon. Donc loolu yëpp ci biir cadre jëfandikoo waxtu ci lu Yàlla gërëm boobu temps, malaaka yi ñu ngi bind li nga nekk nii di jëf, di ko rapporter Yàlla, mu ne sama jaam bi de moom mi ngi jëfandikoo waxtu bi ma ko abal, mi ngi koy jëfandikoo.
Te ñoom ñoo gën a grave waa Cour des comptes ak waa IGE. Ñoom dañuy yóbbu ay rapport rek. Mais malaaka yi li ñu yóbbu ci rapport ëpp na.
Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Boo jëlee aaya boobu nga jël tam kiraaman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kon gis malaaka yi fii, ah, suñu épaule gauche, droite, dara du leen échappé.
Ah, ñun de
Moo lay won rek ni dund bi luñ la abal la.
C'est du sérieux.
Et que souvent man aaya ba bokk na ci aaya yi may gën a teg sama kanam tamit souvent. Mooy fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Mu ne
Bu leen àdduna bi wor.
Bu leen àdduna bi wor, bu leen naxaatekat bi war. Naxaatekat mooy seytaan. Bu leen àdduna bi war. Loolu mooy kon àdduna bi soo bañee mu war la nag, xam nga lay def? Da ngay teg stratégie rek. Stratégie bi mooy di xeex ak moom rek ba lépp loo fi jëfandikoo, comme mënoo ñàkk a nekk ci àdduna bi.
Mais imaam nag yombul de, parce que Wut dépense bi fii, daw fee, xëcc fii, xëccoo bi, ok, kii man maa koy njëkk a jëli, yooyu nit bu si nekkee yenn saa yi mën na fàtte boppam de.
lépp loo fi jëfandikoo mu nekk lu Yàlla gërëm. Voilà, foofu la xeex bi nekk nag. Travail spirituel bi foofu la nekk, mooy justement loolu yëpp nag bañ laa nax. Moo tax mu ne fala taxurrannakum alxayaatu dunya. Yooyu justement mooy àdduna, xëccoo yi mel noonu, et cetera. Mais nag yow soo amee éthique musulmane, yow justement xoolal di nga xam lu jar xëccoo, te même bu amee lu jar xëccoo, nan nga koy xëccoo ak foo ci yem, ak lu jarul xëccoo. Su ko def loolu moo lay may benn quiétude. Nga fekk gars yi di xëccoo affaire ba, nga romb leen dem. Ñu ne kii bëggul dara. Fekk au contraire yow xam nga li nga bëgg bis penc, te xam nga ni lii du ci loolu nga koy amee. Donc loolu justement compréhension boobu moo lay may nga am dund bu dal, Nga am ay priorité, Sa dund lu nekk nga xam lii ban moment nga ci war a dugg, est-ce que lii war nga cee dugg, est-ce que lii sa cër la, est-ce que lii lu la leew la, et cetera.
priorité yu am solo.
Sa dund noonu lay selle.
Ok, mais ñu ngi ci Muharram, kon nañ ñëw ci genèse u Ashura. Bon, buñ koy wax, dafay concerner les trois religions révélées ah. Ñëwal ci genèse bi.
Mais c'est vrai, Ashura dafay boole vraiment li ñu mën a tuddee judaïsme ak christianisme ak islam. Boo xoolee li ñuy wax ñun tey Ashura, di ko wax tam xarit fii ci sunu làkku wolof, fan la jógee, cosaan bi lan la? Même boo demee ci téere yi nii, da nga xam ni Ashura lu yàgg la, maanaam ñu xam ko lu yàgg, maanaam doomu aadama yi xam ko. Parce que am na yenn événement yoo xam ne donte woon am na ci yoo xam ne sax borom xam-xam bi dañuy sikk sàkk ci authentification bi, mais da nga lay gis le déluge de Noé. Xoolal loolu, xam nga loolu jiitu na yonent Yàlla Ibrahima, yàgg na, waxuma la sax Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te am na dañ lay événement l'arche de Noé mi ngi accosté, dañ naan la jour tam xarit. Ak yeneen ak yeneen. Donc am na ci yenn borom xam-xam yu wéral yenn yi extra, mais da lay wan ni lu yàgg la. Léeg la koy wan encore, xam nga mooy lan? Mooy yenn sasam doon na woor Ashura Màkka te gàddaayagul sax. Kon fan la ko jëlee? Dans la tradition abrahamique la ko jëlee. Maanaam xamoon na ni ay maamaati maamam dañoo fonkoon bis boobu di ci woor Ashura. Kon lu yàgg la. Léegi nag la ci cosaan bi nga xam ne moo gën a fés te Alquran tudd ko, mooy dëgg-dëgg borom subhanahu wa taala ni mu dimbalee banu Israël, boole leen ak Moussa alayhi salaam. Moussa nekk seen leader, borom bi libéré leen ci buumu njaam bi nga xam ni moom la leen Firawna yeewoon. Pas parce que c'est des juifs aux yeux verts, Yàlla bëgg leen parce qu'ils sont beaux aux yeux verts, mais parce que c'était le peuple bi nga xam ni moo bàyyeekoo ci Ibrahima, te borom bi jaayante ak yonent Yàlla Ibrahima ne ko ci sa ñoñ dinaa fa tànn ay aïmma, ay imam yoo xam ne ñooy nekk des guides et des témoins, yoo xam ne li Yàlla bëgg nit ñi taxawee ko ci kaw suuf, ñoom ñoo ci nekk ay exemple. Te peuple boobu benn peuple rek la woon ci jamono jooju, moo doon le peuple ñi Alquran tuddee Ñi Alquran tuddee banu Israël.
Loolu dafay feeñ ci ñoom ba léegi ah. Xam-xam beeg leadership bi ba léegi mu ngi ci ñoom de.
Waaw, bu baax sax. Wax naa keroog sama benn xarit, dafa ne ma, mu ne ma: "Imam, juif yi doy nañu waar." Man ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Dafa am ñu ma ci liggéeyal fii Dakar, dañ ñëw xama ci ban projet." Mu ne ma: "Mais xel bi ñu am, question yi ñu lay posé, li ñuy def, yéem na ma trop." Ma ne ko: "Waaw." Lu ma ne ko loo xam ci ñoom rek, xamal ni am na loo xamul ci ñoom ci xam-xam ak sew-sew. Ku amul leeru Alquran mënul jàmmarloog ñoom. Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw, gis nga borom subhanahu wa taala bi ñu wax ci Alquran di tudd yonent Yàlla Ishaq, muy doomu Ibrahim, xam nga moo topp ci Ismaïl. Ishaq kon moom mooy maamu Juif yi.
juif yi.
Xam nga nu ko Alquran tuddee? Gulaamin alim, un enfant savant.
Ci Alquran.
Xam nga lu mu ko associé? Xam-xam. Mais Ismaïl, xam nga lu ko Alquran associé? Xalim. Gulaamin xalim mooy ku lewet. Moo xoolal naari lewet naan ataaya meew. Xoolal, gisoo nu ñu lewetee? Gisoo, xoolal, mënuluñ dara seen bopp, seetlu woo? Xoolal seen dëkk yëpp ay base américaine, ay kii. Xoolal, mënuluñ dara seen bopp, ñu lewet lañ am, hospitalité, voilà, xalim.
Jàmm lañ.
Loolu ci Ismaïl ba jàmm. Mais fële xoolal Ishaq, xam-xam la ko Yàlla associé. Loolu effectivement ba àdduna di tukki. Mu des nag ni xam-xam bu ànd ak caay-caay la mujj doon. Parce que borom bi da leen may xam-xam pour ñu feeñal ci kaw suuf li Yàlla bëgg, ñoom ñuy feeñal seen bopp. Tey jii gis nga sionisme beeg yooyu. Li ko indi mooy dañu jàpp ne ñoom ñooy peuple boo xam ni daanaka lu leen neex def, parce que Yàlla daf leen bëgg, bare leen loxo, mën nañu tooñ, nangu suufu jàmbur, faat, te dara lañ ci fekk. Loolu tam mooy nag mooy nattu bi. Parce que Yàlla bu la joxee tam dara, da lay nattuwaale. Ma joxe foofu benn anecdote. Dañu ne am na koo xam ni borom bi daf ko baaxee woon xam-xam daal, ay mbóot. Léegi nag mu dem ba mujj wane ci boppam loolu, wane ni dépassé na fi mu waroon a yem. Dafa romb ay xale ñuy nekk ci géej gi nii. Kenn ki si ñoom dafa lafañ, kenn ci xale yi dafa lafañ, yeneen xale yëpp normal. Mu am lu mu ñaan, lafañ bi dañ. Bi lafañ bi dañee, xale bi lafañ bi dañ, yeneen xale yëpp la labal, mu nëq leen. Ndeke kooku lafañ boobu Moo gënoon ci moom, moo gënoon tam ci xale yi.
moo gënoon si moom.
Mais gis nga kii, comme amoon na moom it xam-xam rek, mu ne: "Bon, waa kii, xaaral ma dindi lafañ bi."
Parce que amul xikma bi nga xamante ne mooy gunge xam-xam.
Kay.
Loolu Yàlla moo ko moom.
Ah, xool xool, du ñàkk ñëw ci benn sujet, Xidr ak Moussa. Li nga fa mën a jàng ci wàll boobu, di nga ko gis.
Effectivement.
Léegi pour te dire kon li cosaan ci Ashura mooy loolu, borom bi subhanahu wa taala.
Dafa libéré banu Israël ci buumu njaam bi ñu nekkoon Égypte. Yàlla kese moo leen fa mënoon libéré. Te moo leen fa libéré ci anam boo xam ne miracle la, ci anam yëpp miracle la, parce que Firawna, doole ji mu amoon ci jamono jooju ak banu Israël ni ñu néewee woon doole ak adduna bi yëpp fi ñu tolloon, amul woon ku ëpp doole Firawna ci jamono yooyu. Mais gis nga borom bi fi mu jaar ba libéré banu Israël pour ñu mën a ñëw ci suuf soo xam ne dañ fay dundee ni Yàlla gërëm.
Bokk na ci li nga xamante ni Alquran téye na ko comme histoire. Bëgg ñu jële ci ay jàngat.
Waaye histoire bu ñëw ci Alquran rek pour ñun la, parce que ñi mu concerné comme jàllu nañ, ñoom dund nañ histoire ba, c'était leur vécu. Mais pour ñun leçon lañ ci mën a jëlee, parce que ñun dunduñ ko woon. Kon su ko Alquran immortalisé, c'est pour que ñun dañ ci war a jëlee ay leçon. Te histoire boo fi mën a jël rek, ba ca jiitu mooy histoire u Adama alayhi salaam. Du ñàkk ci benn sujet ñëwaat ci. Adama dund na ko, yàgg na. Mais kon la ci nekk mooy suñu ko Alquran nettalee pour ñu jëlee ci ay leçon. Bi Firawna du ay légende, du mythe, mais histoire concrète la bu am. Mën nga wax à peu près, suñ seetee gëstu yi, à peu près 3000 ans, il y a à peu près 3000 ans. Voilà, 1000 ans avant Jésus-Christ plus 2000 ans yi, à peu près 3000 ans la loolu xew. Suñu borom subhanahu wa taala di ñu nettali xoolu xoola ci aaya yooyu. Chaque fois su ma ci waxtaan dama naan mën nga ci def thèse en sciences politiques, en sociologie, en anthropologie, et cetera, et cetera, parce que Alquran daf lay jox déjà le tyran, daf lay jox profilu tyran, un tyran politique muy Firawna. Mu nettali la ko: inna Firawna la ala fil ard, ne kon ku arrogant ci kaw suuf lay jox. Kon kii tyran la. Ba pare décrire la nag léegi tyran bi nu mu doon appliquer tyrannie ci population yi.
Ba pare waxaale la ay qualité am, parce que boo xoolee ci Alquran tamit, Firawna, ok, tyran la, ku beew la woon, mais ku ñaw la woon ci wàllu stratégie, ku am xel la woon.
Waaw, bi nga ne qualité sax xaw naa tiit tuuti, mais bon, xam naa loolu nga bëgg a wax. Donc ay mbiram daal, voilà, am na ay mbiram. Firawna, bien sûr, jamono ji muy dund, Firawna bi jamonoonte ak Moussa. Attention, parce que Firawna titre la, du turu benn nit. Titre la. Donc ay Firawna yu bari ñoo amoon. Kon ñun Firawna bi ñuy wax mooy bi jamonoonteeg Moussa. Moo tax bi muy kokkali Moussa, bi Moussa dellu see jóge Madian, ñëw ne ko Yàlla moo ma yónni pour nga libérer banu Israël, njaam bi nga leen teg nii, di rey seeni doom yu góor, di bàyyi jigéen ñi pour ñu nekk ay mbindaan di leen liggéeyal, di faat ñu góor ñi, parce que dañ leen wax ni ku góor ci banu Israël moo nar a daaneel sa nguur. Mu ne ko yëpp léegi dafa war a jeex. Xam nga Firawna bi jamonoog moom nu mu ko kokkali, def ko ne mais du yow yaa nekkoon ci palais bi fii, yow yaa dem ba ñëwaat nii. Xam nga kon loolu du lu bees. Ba léegi nii nga bëgg dara, ñi la bëgg a discréditer, xam nga lu ñuy jéem a fàttali toujours: non, c'est pas le gars là ba kii nii. Ah mais non, mais loolu yàgg na ci àdduna.
Kañ nga fi?
Waaw, kañ nga fi? Su fekkee ne nga gaaw a bàyyi, su fekkee ne gëmoo li ngay def, nga gaaw a bàyyi. Alors loolu la ko wax, mu ne mais kii c'est pas Moussa mooy ki nekkoon fii? Ñu ne ko waaw. Mu ne kii moo ñëw, mu ne voilà, mu commencé di ko kokkali. Alors mais kon borom bi nettali mbiru Firawna jamono jooju. Firawna doole ji mu amoon, amul ci kaw suuf benn force bu ko mën a daaneel. Mais borom bi mu bëggee jeexal nguuram, inna Allaha balighu amri. Xam nga fu mu ko jaaree? Bu indi woon benn armée wala mu armée banu Israël, Moussa mënoon nekk benn guerrier nationaliste. Moussa xawoon na doon loolu. Boo jàngee histoire bu baax, Moussa commencé woon na bëgg a nekk nationaliste. Loolu moo tax mu dóor kurpeñ copte bi doon xeex ak beneen juif. Moussa commencé xam ni moom juif la, donte woon ci palais bi lañ ko yare. Mu romb juif bi di jàppanteeg benn copte, moom yëgul kartanam, fekk dafa am doole, moom dafa amoon yax, am doole. Mu dóor, mu ngàdd waa ji, waa ji faatu. Déjà boobu Moussa, sunu borom xam na ni su bàyyee Moussa, nationaliste lay doon, dafay def révolte nationaliste, mais en même temps day perdre. Day perdre, ah oui, parce que Firawna ko ëpp doole. Moo tax d'ailleurs bi mu dóoree waa ji, waa ji faatu, mais do homicide involontaire la. Dóoru ko pour faat ko. D'ailleurs Moussa sax nee na seytaane am na ma. Parce que dóor bi du woon pour loolu. Mais ki jógee fële ñëw fekk ko fa ci xissa bi, daf ko ni ñu ngi lay rechercher, renseignement secret yëpp ñu ngi ci sa kaw, buñ la fi fekk di la faat. Ci la Moussa génn, ci la génn dem Madian. Mais kon dafa naroon nekk révolutionnaire nationaliste, mais kon Firawna da ko naroon écraser. Mais borom subhanahu wa taala fi mu jaaree une puissance comme ça, doo ko songee nii. Xam nga borom bi ni mu def, fu mu ko jaaree? Ci cofeelu soxnaam. Xool xool subtilité boobu. Kon une force douce, soft, parce que ci cofeelu soxna Firawna ci la Moussa duggee ci palais bi. Parce que Soxna Firawna amul woon doom. Firawna nekk l'homme le plus puissant de l'Égypte, ba pare planifier benn génocide des enfants juifs mâles. Planifier, sage-femme yi ñooy dox ci kër yi, kër gu ñu gis ne am na femme juive bu ëmb, ñu def ci croix di ko surveiller, bu amee doom bu góor ñu faat ko. Noonu la demee woon, bu amee doom bu góor ñu faat ko. Kon ñuy def loolu. Bi nga xamee ni loolu am na, kii nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala ci cofeelu soxna si, parce que soxna si bi nga xamee ni Moussa ci tënk foofu mi ngi ci taabuut, genre corbeille boobu ko Yàlla yaayam tegoon. Te sëram boobu Mariam la tudd, soxna sos. Alxuraan wax ko, mais après di nga ko xam. Bi mu ñëwee ba egsi, fekk soxna si ak kuuram ñu nekk noonu di sangu, mu jël corbeille bi, gis bébé bi. Léegi nag daal ne Firawna: "Way yow tamit, kii bàyyee ma ko comme aw ma doom." Xoola boobu temps bu est-ce que bu ñu xamoon ne bébé boobu mooy daaneel nguur gi, dinañ ko nangu? Xool suñu borom fi mu ko jaaree ci cofeelu soxna Firawna. Ginnaaw ga nag, bi nga xamee ni loolu yëpp am na, suñu borom daal ne léegi décrire Firawna. Xoolal, dafa nekk un tyran kuy def discrimination ci population yi, di faat xale yu góor yi, def génocide. Kon loolu du lu bees de. Ba pare di bàyyi jigéen ñi, parce que jigéen daf leen soxla comme main d'œuvre. Loolu nag borom bi di ko wan nag ne peuple bii ngay toroxal nii, man peuple bi laa bëgg ñu nekk peuple buy jëmmal ci kaw suuf li Yàlla bëgg.
Et puis Yàlla def fa alternance, ñu gënoon tu suufe muy yëkkati leen.
Aywa.
Ok, loolu tam bari na lu mu koy def de. Yenn saa yi benn groupe suufe lool, ñu toroxal leen lu yàgg a yàgg, Yàlla wëlbati mbir yi.
Te na nga seetlu souvent buy wëlbatiku du jaaree mukk fi ko nit ñi doon xaaree. Suñu borom dana defee noonu, waaw.
Léegi
Comme di nga gis tam, comme Firawna, di nga gis tamit ku rëy yore pouvoir, na muy ñàkkee pouvoir bi, souvent du jaaree fi ko nit ñi di foogee. Da ngay gis analyse politique, yow journaliste nga. Da nga gis ñu naan la par exemple tel pouvoir, non, ils ont tel atout, nangam nangam, jékki-jékki pouvoir bi daanu, ñoom ñëpp ñëwaat ci plateau bi naan: "Ben on est surpris, on est surpris, oui, nangam." Ma ne oui, parce que voilà.
Comme château de cartes.
Voilà.
Ok, mais nag
Parce que pouvoir bu mu mën a doon rek, château de cartes ci kanamu Yàlla. Moo lay jox pouvoir, moo koy retirer ni mu ko neexee, comme nam la joxe woon pouvoir te tàgguwu la.
Fi ñuy jeexalee, imam, mooy histoire Moussa. Sénégalais yi miin nañ ko, xam nañ ko, alxuraan bi miin nañ ko, ñu ñëpp accepté nañ ko, mais ku si nekk ak ni nga koy xëccee pour dooleel sa camp, pour mu nekk daal argument pour yow. Mais loolu tamit jar na taxaw de.
Argument pour yow ci lan?
Ci par exemple ci narration bi, ku si nekk yow yaay Moussa, yow yaay victime bi, yow yaay li, mais alquran daf ñuy wax xujjatan lana aw xujjatan alayna.
Non. Donc Non, yooyu ay njuumte la. C'est-à-dire que ni ñu ko war a jàngatee fii, leçon principale bi déjà mooy Yàlla joxe nguur, mu joxoon ko Firawna. Firawna di jëfandikoo nguur gi ci rëy rëylu ak toroxal mbindeefu Yàlla yi. Te Yàlla nag mbindeefu njabootam lañ. Kon da ngay dégg léeg-léeg sax souvent ay jullit sax, ah, nit yore nguur di def lu jaaduwul, ñu critiquer ko, ñu ne la mais moom la fi Yàlla teg. Et après Yàlla teg ko fi, loolu firiwul ne lu ko neex lay def ci nguur gi ko Yàlla jox. Firawna exemple la. Firawna Yàllaa ko jox nguur. Nimrud bi jàkkaarloo woon ak Ibrahim, ñeneen ñi ne Nimrud, ñeneen beneen tur, mais Nimrud boobu taxawoon naan Ibrahima: "Man mën naa rey, mën naa dundal." Dafa ne Ibrahima: "Yàlla bi ngay wax kan la? Yaa ngi tànqal nit ñi rek. Yàlla bi ngay wax kan la?" Yàlla Ibrahima ne ko: "Yàlla bi may wax mooy kii dundal, kii faat." Mu ne ko: "Man mën naa ko." Mais kooku tamit Yàllaa ko jox nguur. An aataahu llahul mulk la Alquran wax. Mais na mu ko doon jëfandikoo jaadul. Kon nga critiquer benn waay bu yore nguur, ñu naan la waaw, mais comme Yàllaa ko jox nguur rek te jël sa làmmiñ.
Nangu woo ndogal.
Nangu woo ndogal, njuumte bu rëy la. Waaw, léegi bi nga xamee ni kon histoire bi li ñu ci jëlee mooy kon Yàlla mooy joxe nguur, comme joxe nguur da nga ci war a rafetal, yërëm jaam yi, ah, tëddee njaaxanaay. L'exact contraire moo tax aay yooyu ma wax la ni l'exact contraire du profil du tyran ak li mu def ci Égypte. Beneen leçon bi mooy sunu borom subhanahu wa taala effectivement day soppi situation. Ñi ñu noot di leen jaay doole, tôt ou tard borom subhanahu wa taala dina leen trouver solution ci xereñam moom borom subhanahu wa taala.
Te xam na fu mu koy jaarale.
Te xam na fu mu koy jaarale. Beneen leçon bi aussi mooy que ni boo gisee borom bi libéré woon banu Israël, justement ñoom li ñuy def nii actuellement, c'est le contraire de li taxoon ñoom ñu libéré leen woon, parce que ñoom dañ leen doon noot, dañ def génocide. Mais xoolal tey jii, depuis bi ñu fondé état d'Israël, Gis nga ñoom tamit fu nekk nii jaay doole bi ñuy def. Kon ñoom, ils n'ont pas retenu les leçons de leur propre histoire.
Alxuraan yëpp, histoire bi, muy Firawna, muy yonant yi, muy nit ñi, muy groupe yi, muy communauté yi, histoire def li nga war a def la wala rëccu defoo li nga war a def la, parce que fii Firawna rëccu na de, ah.
Bu baax a baax, rëccu na ko. Yaakaaroon na ni nguuram du mës a daanu, mu doyloo boppam, daanu ci suffisance, ci exubérance, daanu ci corruption. Combaxtalu sëmmam corruption mooy di faat ay bakkan, génocide, di toroxal ay njaboot, et cetera, et cetera. Borom bi subhanahu wa taala, képp koo xam ne noonu ngay doxale, xamal ni ci sa kaw la jëm, ci anam bi wala anam bële, tey wala ëllëg. Donc loolu leçon la pour la tyrannie, ah. De façon générale, suñu borom dafa juste ba nga xam ni du nangu koo xam ni da nga bëgg a fatt doomu aadama yi, leen jaay doole, di leen toroxal, mu la ciy seetaan. Déedéet, dina am benn moment boo xam ne dana jëflanteeg yow. Loolu leçon la pour tous les tyrans du monde, hier, aujourd'hui et demain. Waaw, tyran yi daal wóorul. Waaw, ku nekk tyran, xamal ni tu n'es pas à l'abri de la vengeance de Dieu. Oui, tu n'es pas à l'abri. Kooku lu leer la. Fi nga demee nag ba jàpp ne kenn mënul dara ci yow, foofu la borom bi di defee dara ci yow. Bu yàggul fii rek, xoolal suñu nguur yi fii, gis nga fi ay ñoo xam ni bi ñuy ñàkk seen nguur, daanaka fa la ñu yaakaara woon ni sax fa lañ toll ci kenn mënu leen dara. Donc loolu, y a assez d'exemples ci wàll boobu. Gis nga nag miracle bi am ci affaire genre gàddaay la aussi, ah. Parce que c'est un peuple qui a quitté l'Égypte, traversé la mer Rouge, al Bahrul Ahmar. La mer Rouge mi ngi fi, kon du ay gént. Mën nañ ko vérifier géographiquement. Bi nga xamee ni yonent Yàlla Moussa ñëw na ba tiim géej gi, gis nga maaya bi ñu doon waxtaanee ci beneen émission bi ci yonent bi sallam, ñëwaat na fi, ñëwaat na fi, parce que bi nga xamee ni asxaabu Moussa, ñi ànd ak Moussa, gis nañu Firawna ak char de combat yeeg gàngooram ñuy daw si di ñëw, ñu gestu gis leen ci kanam. Lan moo fi nekk? Géej. Luy daw ak lu taxaw, lu statique ak lu nekk en mouvement, lu muy mujjee? Li nekk en mouvement dafa koy fekk. C'est une loi physique normale. Ah, moo tax Alquran wax ne bi nga xamee ni ñaar ñi gisante nañ, ñaari groupe yi, groupe Moussa ak ñee di ñëw, ñu daal ne inna la mudrakun, ñu ne Moussa ñii de suñ kaw lañ jëm. C'est une vérité, mais c'est une vérité ci benn échelle. Mooy à l'échelle humaine, c'est normal que luy daw di ñëw te yow mënoo daw, daf la fay fekk. Mais fekk am na beneen vérité, mooy li Yàlla nar. Mooy Moussa ne leen gis naa li ngeen gis, waaye dafa ne leen kalla, que non, inna ma'iya rabbi, sama borom mi ngi ànd ak man. Ma'iya bi ñëwaat na. Dieu est avec moi. Sa yahdin, dina ma wutal yoon. Attention, Alquran waxul ne Moussa dafa ne Yàlla dina ma wax ma jël sama bant dóor ci ndox mi. Moussa xamagul lu ko Yàlla di wax, daf ko wóolu rek. Sa yahdin mooy il me trouvera une issue, mais waxul précision bi. Justement foofu la ngëm nekk ak kóolute. Foofu Moussa xam na ni Yàlla dina ko trouver solution, mais xamul naka. Ci la ko Yàlla nag sa bant boobu, ndeke bant bi du woon rek pour nekk ay
Kon secret bi, buñ ko mënee waxee noonu, mooy yaqin, firm belief, maanaam gëm gu dëgër.
Dëgër.
Gëm googu noonu moo lay may situation bi nu mu mënti demee nga dal, xam ne Yàlla am na ay plan.
Waaw, xam nga ni Dieu ne s'absente pas.
Sinon nga saalit.
Voilà. Saalit mooy jàpp ne Dieu s'est absenté. Gisoo, xoolal, même ki suicidé wu, entre guillemets, ci wax ni. Xam nga da nga jàpp ne ki suicidé wu dafa suicidé parce que bëggatul dara ci dund bi. Non, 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 c'est faux. C'est le contraire. Dund bu neex la amatul moo tax mu faatu.
Ah, mu sonn.
Voilà, kon en fait espoir bi mu manqué moo tax mu suicidé wu, mais pas, et malheureusement c'est pas la solution. Mais kon fii Moussa bi mu ñëwee, moom wóolu na Yàlla. Xoolal Yàlla, mais Yàlla nëbboon na ko. Di xaar kóoluteem. Bant bi ne Yàlla def na ci ay fonction, parce que bant boobu Moussa leen rek la ci mënoon. Mooy car ci ay banqaas. Mais Yàlla bu mu ko laajee bant bi ne lii rek nga ci mën yow. Yàlla won ko ni dinaa investir ci bant bi ay pouvoir.
Mais gis nga testé nañ ko.
Pouvoir bi mu ko njëkk a def jox ci bant bi lan la? Mooy mu sànni ko mu nekk jaan. Loolu pour lan la woon? Benn étape la woon ci mouvement bi. Moo doon pour xeex ak les magiciens. Mais Moussa xamul ne dina soxlawaat bant bi pour jàll géej gi. Moo tax bu mu ñëwee ba tiim géej gi ne Yàlla dina ma jox solution, mën na yaakaar ni ay malaaka ñooy ñëw indi ay bateau jël leen ñu jàll, pourquoi pas? Mais Yàlla dafa ne bant boobu, bant boobu, mu ne ah, mu ne ko téyewaat ko.
Ok, temps bi jeex na. Léegi yaqin boobu, wóolu Yàlla boobu ci ay plan am la dencal, même boo gisatul yow objectivement gisatoo benn solution, nga mel ne Moussa ne ok, dina ma jox solution, loolu lu fay yóbbu nit?
Ah, culture foi rek.
Effort la, liggéey la booy liggéey.
Amul recette miracle. Waaw, di gën di gëm Yàlla rek, di gën di xeex ak sa bànneexu bakkan.
Ba yegg
di ko gën di wóolu rek ba egg fa. Mais amul 1 plus 1 égale 2 et cetera, c'est un cheminement.
Jazakallah xayran yaa imam, mais bég nañ lool tout le temps toog ak yow. Et puis maa ngi souvent di dépasser temps bi, xam naa waa régie dañ xëcc sama nopp wala boog ñu yaatal temps bi parce que c'est un plaisir de
Ah, yaa ngi xëcc temps bi te ñun waxuñu sax presque li ñu bëggoon wax yëpp ci temps bi. Kon nag mu ngoog.
Kon dinañ ko gën a xoolaat. C'est un plaisir de débattre ak Imam Kanté, di si jàngee lu bare bare bari. Comme yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre ci Evenprod Média, lii mooy la tribune de l'imam Kanté. Imam, kon mën nga tàggoo.
Waaw, di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp, di la sargal, di la jaajëfal, di kontaan vraiment ci format bu bees bi ñu proposé. Di ko seq ak yow, di ñaan suñu borom mu may yeneen sujet yu am importance, yoo xam dinañ ci mën a waxtaan, opinion bi mën ci jëlee dara.
Ok, en tout cas sujet yi nga indi am na solo, man maa ngi ciy jàng lu baree bari. Dañu jox sujet yooyu, bu ko defee ñu ciy taataan di ci jàng comme ni doon jàngee démb si sa xutba yi foofu la ca université. Jërë ngeen jëf.